Jokkel. Ayca Jokkel benn yoon. Ana Jokkel. Ana Jokkel. Ayca Jokkel. Ayca Jokkel.
Ndeysaan, ña ngay remis drapeau ba. Drapeau kan? Assane Fall.
Waaw.
Yàlla baaxal. Dafa mel ni Mara.
Borom global. Waaw.
Boy Zil Moussa. Maa ngi fa woon. Maa ngi fa woon. Waaw, lu xew ci digg géew bi? Ndeysaan, jam dani du soufflé combat wala lu xew? Jamaïcain ak arbitre yi. Waaye Jamaïcain, est-ce que loolu rôlam la? Moom promoteur la, est-ce que lii rôlam la? Ndeysaan, est-ce que lii rôlam la? Moom promoteur la. Waaye daf mel ni Balla Gaye moo ñëw de. Dafa mel ni Balla Gaye dugg si de. Dafa mel ni doomu Double Less bi mooy ñëw de. Ndeysaan, lambu jaa ngay toj. Oho, combat bi ne ci digg géew bi. Jamaïcain nee duñ ko soufflé, lu xew? Jamaïcain nee na arbitre du soufflé combat bi de, ndax pare guñu si kii bi. Cey jam, waaw.
Présentation bi matagul ba pare ñu bëgg koo ciblé. Dafa am loo xam ne du yoon nag. Dañuy wax dëgg, dafa am loo xam ne lii ci la bokk. Heure bi demagul fenn. Buñ jël lamb ji sol ko sol xoo ko. Dëgg, lamb ji bu faat ne bool dañ cey def xaalis jàpp ko ba ñu suba lamb ji yàqu. CNG war nañ dawal compréhension tey journée bii ñu xool ndax tey benn lamb moo am. Ñu jël ko taal comme taal dox ak moom parce que war nañ koo mën sax aj lamb ji. Doxal tuuti ñu ambiance doxal ko ba mu neex. Ndax gis nga champion Balla Gaye 2 ba gëdd Gris Bordeaux mi ngi ne doog a dugg si. Lamb ji da war a alaa doon war a neex. Maa la wax loolu.
Mass, dafa am loo xam ne tey jii yeneen combat yi dañ leen di bàyyi ñu def lu leen neex. Tey booy yi bu ñu tëggee combat ñu leen di lu waral loolu?
Mais mi ngi nii, mais Jamaïcain am na dëgg.
Dañoo bokk licence yi dagg.
Da la wax nañu affaire bi.
Waaye jam daanaan la de.
Waaw, mais lii la.
Da koy def ñeneen, mais Jamaïcain.
Mais non, kii diggante Gambie Sénégal ko seq ndaanaan la, du ngaaka.
Moom.
Non, Fallou Ndiaye ku nekk sa ginnaaw ah doo mën a nekk ngaaka.
Mën a nekk ngaaka.
Maa la wax loolu.
Tey jam. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak lim bañ. Oho, diggante Pikine la Parcelles ba tey derby jeexagul, du jeex chaque jour derby. Boy Zil la ndeysaan ak Moussa Dioum numéro 2, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Yaaw, diggante Boy Zil, Boy Zil, Boy Zil door na song.
Boy Jules daa bëgg a jeexal combat bi kut kut, waaye Moussa Dioum numéro 2 bañ na. Cey bi la combat. Parcelles ak Pikine la. Boy Jules raf na ko tànk ba. Luy xew? Moussa Dioum, la ilaha illallah, Boy Jules daan na ko. Jël ba rëy na. Oxo, Boy Jules daa ñëw vite fait bien fait. Oxo, xale bëri na lu rëy, daan na ko. La ilaha illallah. Waay waay Boy Jules waay. Waay Boy Jules lim def nii. La ilaha illallah. Xoolal ma Moussa Dioum ma nga toog daa jommi jëm jëli bee ko jaaxal pël.
Da kaa caxabal xaru si moom ne du ko bàyyi.
Ba pare xatar bi ko.
Barki yonent bi.
Xale bi daan na ko jël bu rëy pël.
Yàlla bu rëy bu doy waar.
Oxo, waay Boy Jules def na yëf. Waay Boy Jules waay.
Dañuy jaar bàyyi bëre ñii.
Lu tax, lu tax?
Bu ma tàggoo ñoom dootuñu bëree.
Lu tax boo tegee ñoom?
Seexul Xadiim, bu ma bëree ñoom lamb dootu ci am. Dootu am ak lamb.
Lu tax boo tegee
Dañuy jeexal. Dañuy tëj jeexal barke Alxuraan.
Ay si jàmm.
Waaw, sant Sëñ Tuubaa baax a baax.
Mais Brésil tey dañoo gis xale bi ñëw visité wane ni moom tey jii moom moo soxla.
Waaw, xam nga bële pa dafa bëre juum, bëre xale parax parax parax, lamb demul noonu. Xale bu mu bëre la, yàlla na ko Yàlla fa cat la ko làmmiñ bu bon, yàlla na ko Yàlla taxaw si barke Sëñ Fallu.
Ñu gis arbitre soufflé, mayul dara, mayul dara adversaire am. Loolu nga ko digal?
Loolu lañ ko conseil, bu defoon leneen du ko dolli.
Ba pare damaa gis diggante Parcelles ak Pikine moom bu dajee ñoom buñ dajee toujours bu arbitre soufflé rek da ngeen def la ci war.
Non, ñoo suñu taalibe lañu, ñu ñooy sëriñ yi, comprendre, ñoo leen jàngal bëre, kon ñoom day wut tiyaabas ñun rek. Loolu dong.
Dañuy nekk ci ginnaaw rek.
Waaw, si ginnaaw lay nekk rek. Non, suñu Non, suñu taalibe lañu rek, action.
Te du jeex, des na de.
Ousseyn ngi noonu ndeysaan. Borom Wassare aja Ousseyn. Ayca ayca yàgg na. Waay tegal ko. Wàccal, dugal dugal bis wàccal rek wàccal.
Xewoon ndeysaan Alaaji Mass Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar ci caméra bi, di wax ni mbokk SBT Média yi ñu ngi béggee di kontaan ñëpp. Ku ne gis na tey li xew ci stade bi, Jamaïcain moo ñu fa woon diggante Fils de Balla ak Gora Sock. Gis ngeen lamb ji, bëri nañ, xeex nañ, lamb ju metti te neex. Kii newoon na ko gëlëm laa te ñand gëlëm yombul, waaye Gora Sock, Fils de Balla mujj naa ñand gëlëm gi. Mbaxane bi nag kan moo koy yóbbu si ñoom ñaar? Fils de Balla moo koy yóbbu, daan na ko jël bu rëy diggante Guédiawaye ak Parcelles la woon. Balla Gaye tey ñëw gunge rakam, gunge turandoo muy Fils de Balla, tey Yàlla may ko ndam. Di encouragé Gora Sock, di ko wax ne ndaanaan nga, champion nga, ki la daan war na laa daan. Gora Sock ma daan du gàcce, Yàlla sa jàmm yàgg. Waaye Mass di wax waa Sénégal ci le 24 décembre, le 24 décembre fii ci arène nationale, diggante Tapha Mbeur ak Gamou Gueye, mu nekk lamb amateur na ñëpp xaar. Combat yi nekk ci biir bari na, Gora Fel dana ci bëri ak titulaire. Waaye di nuyu DG Idi borom Angleterre, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu Bakary, kenn moom ci biir réew. Ousseyn, tey li am ci lamb ji tey, noo gisee ñaari xale yi?
Seetaanuma làmb ji.
Jëli bi.
Gisuma ko sax.
Dalaa raw.
Yàlla xam na ne gisuma ko.
Mais Gora Sock, Fils de Balla dafa dina mbir.
Seetaan moo combat bi, mais li ma la waxoon rek, Gora Sock bu téyee bañ a yàkkamte combat bi, dinañ bëree combat bu neex, mais gisuma jëli bi nag.
Mais bëri nañ lu neex.
Mais gisuma jëli bi.
Da koo njiin, da koo Da koo njiin, rofa ko tànk, caxabal ko, wéeru ko, daan na ko jël bu rëy wallaay.
Maa ngi woon ci cumukaay. Fils de Balla dafa mën a bëre.
Ndaanaan la.
Dafa respecté wul làmb.
Te loo ci xamul, Balla du ñëwal cuune.
Dégg loolu ma la, Fils de Balla dafa respecté wul làmb. Bu respecté làmb, fi ñuy dégg ay magam dañ ko fay dégg laa la wax. Parce que lépp looy wut ci mbër, boo ñëwee ci Fils de Balla da nga koy fekk ci moom.
Mais egsi na ci kaw gars yi de, fu mu jëm?
Kenn mënatu koo bañ.
Kenn mënatu koo bañ.
Gora Sock daan na Baye Mandione. Gora Sock daan na Tyson 2. Gora Sock daan na Tyson gin gi neew.
Daan Tafa Leer.
Xale yëpp la daan.
Jeexal na leen.
Non, Gora Sock ñi mu daan laa la wax. Ñi mu daan laa la wax. Xam nga su fekkee daan na Baye Mandione, daan Tyson 2, daan Tyson gin gi neew, daan mbër mu gàtt bi ah.
Cobra.
Ak Cobra. Ñoo ñëpp bu leen bu Gora Sock boolee daan, Fils de Balla ñoo daan ko.
Te loo ci xamul, Ousseyn, Gora Sock mu ngi doo ko daanu ba jaaxaan.
Dégg loolu li ma la wax.
Ku ko daan ci kayit nga ko daanee.
Li ma la wax fii laa la ko waxee. Fils de Balla saa bu respecté làmb di entraîné normal, lépp lu war ci làmb mu koy def, fi ñuy dégg ay magam force dañ ko fay dégg laa.
Daanaan la, bëre la.
bañ Waaw, dégg loolu li ma la wax, na gën a respecté waat làmb, gën a respecté waat ay entraînement am, jox cër ñi mu war a jox cër ba xam doo ko dégg feneen fu dul.
Jërëjëf borom wasaare, wasaare na ko. Alaaji Maas, yàlla sa jàmm yàgg, kenn di yow ci mim réew. Doxalal xal ma jaa, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, ndaanaan bi, yàlla sa jàmm yàgg. Beneen rendez-vous ak beneen champion suba fii la tamit. Momo Production moo ñu fi woo diggante lambu xale nga xam ne mooy tëj saison bi. Kan la woo? Kaw Gourdin moo war a bëree ak kan? Baye Ma Ndiaye. Diggante Géejawaay la tamit ba tey di jeex. Yàlla na jàmm yàgg suba incha Allah ak beneen bis. Jaajëf Alaaji Maas Ndiaye.